نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. رب أعين العبد ليتم القصد، أعونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki karaamati xattu yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte di delsi ak yéen wala di door ak yéen programme bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci groupe Karaamati Xattu Yadi, muy lenn ci dénkaane sëriñ bi indi ci ay leeral incha allahu taala. Di siyaar baax ak jaajëfal kilifa jotaay bi sëriñ Abdou Samad, ñaan suñu borom defal ko tawféex ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi def ci lu ko njort, ñu ànd ko moom, sëriñ bi nangul na ko. Siyaaram mboolem borom xam-xam yi ne ci biir yëpp rek, bàyyiwuñ kenn ak mboolem way teewlu yi. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci dénkaan bu am solo boo xam ne sëriñ bi daf ko dénkoon, maanaam boog daf ko adressé woon sëriñ Daam Abdourahman Lo, dénk ko ko, muy Fatxul Mannaan fii jawaabi Abdourahman. Incha allahu taala ci demee la ñëw. Dénkaan bi danga ko fekk ci Silkul Jawahir, li tàmbalee xëtu 401 ba 415, mooy 401 ba 415. Diggante boobu fi la dénkaan bi nekk ci Silkul Jawahir bi nga xam ne ci mool bi ñu yore. Kon boobu la ñu war a ñëw ak yéen incha allahu taala, ñaan suñu borom defal na tawféex ba liñ ci yéene def ñu def ci lu ko njort, suñu borom nangul na ko te bokk ñu ci jëriñ incha allahu taala. Kon sëñ bi mi ngi tàmbalee dénkaan bi ci bismillahi arrahmani irrahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman, wala xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyan wa rasulan, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi alladi nabbaha ahla alsaadati min nawmi algaflati waljahli walisyaan wa agraahum bi talabi althawaabi walmardaati walgufraan. Thumma alsalaatu wassalaamu abadan ala man anqadana min alxusraani walxirmaan xatta salaka bina mahyaan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan, wa ala alihi wa sahbihi alfursaan wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin min al insi wal jaan. Sëriñ bi kon ni mu baaxoo rek ubbi ci tàmbale ci turu borom bi subhaanahu wa taala, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ibda'u umurukum zawaatal baali bi bismillah, seen mbir yu am solo leen ko tàmbalee bismillah, turu Yàlla, ngir mu barkeel. Daa cee teg moom sëriñ bi ni mu baaxoo mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne salla, Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla ala sayidina ci sunu sang sunu Muhammadin bi tudd Muhammad, wa sallamata dolli ko wóolu, mooy jàmmal ko tasliman ak wóolu. Wala xawla, déet mennam pexe mu nit mën a def ba jëf ndigali Yàlla yi lu dul ci Yàlla, wala quwwata, déet kàttan gu nit mën a am ba moytu tere Yàlla yi lu dul rek loole, illa billah, mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, mooy alxawlu wal quwwa min allah, ci Yàlla rek lay bàyyi ko, al Ali al azim, Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji, aji màgg ji. Day wax ne gërëm naa Yàlla muy sama boroom, muy dooloon na Yàlla subhanahu wa taala muy sama boroom, raditu billahi rabban, gërëm naa Yàlla di sa boroom, wa bil islaami diinan, gërëm naa it lislaam muy diine, waaye gërëm naa it Muhammad muy ab yonent bu ñu yenke sol ak nubuwa ba noppi yónni ko, jox xam-xam ba noppi yónni ko, wa bi Muhammadin nabiyan wa rasulan, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yàlla na Yàlla dolli ci moom xéewal ak waa këram ak saxaabaam te jàmmal leen, jàmmal ko, jàmmal leen. Daal di wax ne alhamdu, mboolem xeeti cant yi di ñeent, lillahi sax na ñeel Yàlla. Ndax alhamdu dañuy wax ne ñeenti xeeti cant la, mooy xamdul xaaliqi lil xalq, ak xamdul xalqi lil xaaliq, ak xamdul xalqi lil xalq, ak xamdul xaaliqi lil xaaliq.
Mooy cant goo xam ne jaam bi moo ko sant boromam, Yàlla defal ko ak bëggam, mu ne alhamdulillah. Loolu Yàllaa ko moom, ndax Yàllaa ko defal tax muy sant. Muy benn. Ñaareel bi mooy cant goo xam ne jaam bi moo ko sant moroomam jaamam. Mooy nit defal lu baax nga gërëm ko, sant ko, lam la defal kàttan ngam ko mane ak bu dee man-man la lam ko mane, Yàllaa ko jox, kon cant gi daa dellu yoot ci Yàlla. Geneen gi mooy cant goo xam ne jaam bi, maanaam sun borom da ko sant jaam bi, lu mel ne ni'mal abdu innahu awaab. Suñu borom wax ci yonent Yàlla Ayuba di ko gërëm ngir baaxam nga ak melokaanam nga nangoo doon ab jaam. La Seydina Ayub wala ku mel ne moom, lu baax la muy def, man-man ba tax mu man ko ak kàttan nga ak nangu ga, loolu lépp suñu borom moo ko jox, moo tax mu man ko, kon cant gi ci Yàlla la dellu. Geneen cant gi mooy lan? Cant gi Yàlla sant boppam. Yàlla mi lim yim bind ba yàgg dafa ne tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Kon loolu daa delluwaat ci borom, moo tax ñu firee alhamdu mboolem xeeti cant yi sax na lillaahi di ñeel Yàlla. Allazi Yàlla mi nga xam ne nabbaha yeena ahla saadati ñooñ texe ña min nawmil xaflati ci nelawi càggante wal jahli ak nelawi réer wal isyaani ak mooy. Mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yee ñi nga xam ne ay woroom yi texe lañu ci yee leen ci nelawi sàggante ñu nekkoon ak réer ak mooy Yàlla. Wa agraahum bi talabi thawaab, tam itam mu xiirtal leen, nargan leen ci sàkku ab yool wal mardaat ak ngërëm wal xufraan ak njëggal. Suma sala topp xéewal wasalaamu ak jàmm abadan ba faw ala man Yàlla nekk ca ka nga xam ne anqadana moonu xettali minal xusraan ci perte wala xirmaan aku xañe, mooy ak ñàkk, dañu ko xañ. Kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xataa salaka ba mu sóob binaa ci nun, mu sóob nu mahyaan, mooy am mbedd ma ko fi wala maanaam am lef woo xam ne yoon woo xam ne yudxilu naa danañ ci tàbbal aljinaana àjjana. Dégg nga, Yonent bi sallallahu mi nga xam ne moo nu musal ci perte aku xañ ba sóob nu ci mbedd moo xam ne buñ ca jaaree mu mën noo tàbbal aljanna. Waaye wayu na jinaa mi ne niiraan te musal nu itam ci sawara. Wa ala alihi julli googu ak salaatu salaam googu Yàlla na law ba ci waa këram wa saxaabi ak saxaabaam alfursaani ña di gawari guddi ya, gawari guddi ya ña nga xam ne bu guddi jotee ñu wàcc der yi lal ya sañ ci der ya di jaamu seen borom. Loolu mooy gawari guddi, fursaanu layl. Waman tabi'ahum ak képp ku topp ñoom, julli googu salaatu salaam googu maa ngi ñaan moo law ba àgg ci képp koo xam ne dafa topp yonente bi ak topp saxaaba yi ridwanullahi alayhim bi ihsaan ci rafetal ilaa yawmi diin ba keroog bisub diine ba, malik yawmi diin mi bisub diine ba. Minal insi moo xam ñooñu dañoo bokk ci jinn ci nit ñi wal jaan wala ñu bokk ci jinne yi ak nit ak jinne yépp, ku jaar ca yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek rafetal, maa ngi ñaan salaatu salaam googu may ñaanal yonente bi ak saxaaba ya ak waa këram Yàlla na law ba ak si yow. Loolu xam ne amma baadu, gannaaw bu loolu weesoo nag mu dugg nag ci dénkaan bi ak ki muy dénk. Fa innaka naka yow ayyuha tilmiidu, yow dongo bi. Sëñ Abdurahman, sëñ Daam Abdurahman loon dénk sëñ Tuubaa, ku dul moom ku mën a doon ab dongo nga ci moom. Ba muy dénk Seex Ibra am lettre mu bindoon Seex Ibra Fall, ayyuhal xulaam la ko doon wooye, yow ngóor si la ko doon wooye. Kon sëñ Tuubaa ku mën a doon rek dégg nga ab dongo nga ci moom. Wala mu ne ko ayyuha tilmiidu, yow dongo bi, wala boog bu la nga ne yow taalibe bi, sa'alta ni laaj nga ma an akutuba ma bind laka ñeel ma bindal la wasiyatan ab dénkaan. Kon day mel ne sëñ Daam Abdurahman Lo moo ñaanoon sëñ bi mu bindal ko ab dénk, mu dénk ko. Maanaam mu ne ko yow day yaa ma laajoon wala yaa sàkkoon ci man ma bindal la ab dénkaan boo xam ne tantafeon da nga ci jariñu bihaa ci moom fi sirri wal jahri, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Waaye wata du fanta da nga ca jañee ci dénkaan ba bihaa ca ay ci dénkaan ay bil wasiya da nga ca jañ an ka ci yow makaida cheytaan, pexe cheytaan. Yow daal suñ Daam Abdurahman Lo, yow yaa ma dénk, yaa ma laajoon man sëriñ bi ma dénk la dénkaan boo xamee ne da nga ca jariñu ci lu nëbb ak ci lu feeñ, mooy zaahir ak baatin, waaye da nga ca jañe itam pexey seytaane wëlif yow. Moo tax nag bi mu ko laajee nag te àqi laaj tontu, borom xam-xam buñ ko laajee Tam xam lañ koy laaj daa war a tontu. Moo tax mu ne ko fa ajabtuka, ma tontu la, ila dalika, jëm ci loolu. Ba'da listixaarati nag, gannaaw ba ma la daan tontu nag, dama ko listixaar, mooy dama ko seet ba noppi listixaar ko ba xam fa may jaar ak yow ak lan laa war a tontu, lan laa la war a dénk. Da ko listixaara sama borom, laaj ko. Xataa wadaatu, ba ma tegal la fii laka ñel la nubdatan, benn tomb wala boog nga jàpp maanaam benn tënk rek, ab tënk ci dénkaan bu gàtt. Tuux nii boo xam ne dana la woomalal, mooy dana la doy anil ustaadi, walif ab ustaas kenn ngay dem ci beneen ustaas wala maanaam beneen borom xam-xam mu di la jàngal, jëratu ko. Dénkaan bii daal ba jàppee dana la doy sëkk. Wala anis wala wéttal, jëratu nga am wéttal, jël ko rek na doon sab jàngalekat, doon sa wéttal. Watan fanxuta dana jëriñ insha allahu, su soobee saa borom daal dénkaan bii soo ko jëfee dana la jëriñ, ant dana la jëriñ yow fi dunya, fii fi adduna, waaye wala axirata ak bu ëllëgee alaxira dana la jëriñ. Waaye itam wa kulla man raxiba, ak képp koo xam ne daa xemmem fiihaa ci dénkaan bi, képp ku xemmem dénkaan bi rek, min amsaalik, ci say woroom, ci say moroom, koo xam ne daa xemmem dénkaan bi itam ci say moroom, muy taalibe yu mel na yow, koo ci xemmem ku ne rek ak ku mën a doon, bu ko jëfee dana ko jëriñ adduna, jëriñ ko alaxira. Wa sammaytuha bi fatxil mannaan fi jawaabi Abdirahman. Tudde naa dénkaan bi nag fatxul mannaan, ubbeeg aji xéewale ji, te mooy suñu borom al mannaan min asmaa'il al xusna, ci tur Yàlla yi la bokk. Fii jawaabi Abdirahman, ci tontu sëñ daam Abdirahman Lo. Wallaha taala asalu an yajcalaha amalan saalihan xaalisan mutaqabbalan. Wa asalu, maa ngi ñaan allah Yàlla taala mu kawe mi, an yajcalaha, mu def ko moom dénkaan bi, amalan, muy ab liggéey boo xam ne saalihan bu yéwén, liggéey bu baax, jëf ju rafet, mu doon jëf ju baax, xaalisan di jëf ju sell, mutaqabbalan di jëf ji duñu nangu. Loolu laa ñaan sama borom. Waaye ñaan naa ko yéen waaye yajcalaha sababan li najaatina nahnu wa anta min shururi dunya wal axira. Maa ngi ñaan it saa borom mu def dénkaan bi muy sababu sunu mucc nun sëriñ bi ak yow sëñ Daam Abdurahmaan Lo, min shururi dunya, ci ayu adduna, wal axira ak alaxira. Waaye wa kullu man raxiba, ak képp koo xam ne na ñaawte fa adduna alaxira, ak képp koo xam ne raxiba xemmem na fiihaa ci dénkaan bi, loolu maa ngi koy ñaanal kooku xemmem rek. Loolu nag maa ngi koy ñaan sama borom bi jeexi sayidna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci daraje sanu sang ba Muhammad, yàlla na Yàlla doole ko xéewal te musal ko, jàmmal ko. Wa billahi taala astain. Waaye nag wa astain, maa ngi sukkandiku sàkkoo ndimbal billahi ci taala, maa ngi dimbandikoo Yàlla sama borom ba mën laa waxal dénkaan bii. Wa iyaahu arju wa axaahu, te moom rekk nag laa yaakaar, moom Yàlla, moom dong ngit laa ragal, yaakaaruma kenn, ragaluma kenn. Kon Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla rek laa ragal, waaye du kenn. Daan ne ko nag fa xultu, wax naa ne maane sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu waxoon noonu, firi loon, waxoon noonu fii nanu maane moom fu mu teew moo ne duutu fa doon dara. Kon sëñ bi ne maane usiika, maa ngi lay dénk, wa nafsi ak sama bopp, maa ngi lay dénk tey dénk saa bopp. Lan laa lay dénk? Bi taqwallaahi, ci ragal Yàlla, alazimi, Yàlla mi aji màgg ji. Maa lay dénk di dénk saa bopp ragal Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji. Li annahu, ndaxte moom kat moom ragal Yàlla, moom taqwallah, ragal Yàlla, afdalu, moo gën, min kulli shay'in, ci lépp lu mu mën a doon, wala boog afdalu kulli shay'in, moo gën lépp lu mu mën a doon, moom ragal Yàlla. Ne ko wa fi shuzuri al adkar li cheikhina Sidi ibn al Muxtar radiallahu anhu wa anna bih an al fawaida fi al aqaidi wa anna taqwa rasu kulli xikmatin wa jimaau kulli xayrin wa nicmatin, fa man araada al ilma falyattaqi llah, wa man araada rizqa falyattaqi llah, wa man araada najata falyattaqi llah, wa man araada an yakuna akrama annaas falyattaqi llah. Intaha. Mu ne ko ñëw na ci téere bi ñuy wax Suzurul Azkar bu Cheikh Sidi ibnul Muxtaar radiallahu anhu wa anna bi, yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm nu. Téere boobu ñëw na ca mu wax ne njariñ yépp mi ngi ci pas-pas yi, anal fawaida fil aqaid, njariñ yi mi ngi ci pas-pas yi. Nit ki la muy jëf bala caa jariñu dëgg-dëgg da koy fas ci xolam, yéenam ju rafet. Sëñ Musaa Ka waxoon na ca woowee ne innal aqaida ala al fawaida ala al aqaidi, ku ñaw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi. Est-ce que innal fawaida ala al aqaidi, ku ñëw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi jagadi, xab wu mujj yi moo firi waati arab yi. Innal fawaida ala al aqaidi, pas-pas yi, maanaam njariñ yi mi ngi ci pas-pas yi.
Ne ko ah, mu ne la ku ñëw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi. Soo ñëw yendoo ñëw ba ngoon jot te fasoo wëñ nga, booy rocc rek mu jaar fam jaaroon, wëñ nga rocc ko ba jaxtaat, kon mboros ma jagadi. Kon mu ne ko al fawaid fil aqaid, njariñ yi ñi ngi ci pas-pas yi. Wa anna taqwa, ñëw na ci téere boobu toujours azkar ne ragal Yàlla rësu kulli xikmatin, mooy boppu bépp xikma. Xikma mooy la sagesse, mooy xam-xam xikma. Ragal Yàlla mooy bopp ba. Waaye wa jimaau kulli xayr, ragal Yàlla moo dajale mboolem yiw yëpp, yiw yëpp ragal Yàllaa ko dajale. Waaye kullu xayri wa ni'ma, wépp yiw ak wépp xéewal ragal Yàllaa ko dajale. Kon fa man araada ilma, ku bëgg xam-xam, falyattaqillaha, na ragal Yàlla. Waaye ku bëgg wërsëg na ragal Yàlla. Wa man araada rizq falyattaqillah. Waaye ku bëgg a mucc donc alaxira na ragal Yàlla. Ku bëgg a doon ki gën a tedd ci nit ñi na ragal Yàlla. Nee na loolu yi ñëw ni ci téere toujours azkar bu Cheikh Sidil Muxtaar. Mu tàccee teg moom sëriñ bi ne ko fa in qulta fa bayin lana taqwa xatta naclamahu, qult i'lam anna taqwa ibaratun an imtisaali al awamiri wa ijtinaabi nawahi, laa xawfa balaa illahi wa adaabihi maa al israari ala damb kama yadunnuhu bacdu sufahaa alladina garrahum iblisu allain. Tara bacdahum yaqulu inni xaaifun min zulmati alqabr wa dayqihi wa adaabi annaar wa fitnatiha wa alami almawti wa sakratihi maa al israari ala alkabaa'iri kannadari ila al ajnabiyati walkadibi walghibati wa kathrati alfudul. Fa in qulta lahu hada xaraam qaala laka hada laa yaqdiru axadun an yatrukahu li anna jamiica annaasi yafcaluunahu, maca annahu law xushira annaasu ila annaar laa yasurruhu an yajtamica macahum fi alcadaab, bal yasuuhu dalika kulla tarxa, walam yadri anna almacsiyata mamnuucatun xaraam qallat aw jallat, wala yujawizuha izdihaamu alxalq alayha wala ijtimaacuhum fiha, bal kama kaanat thaqilatan inda Allahi fi zamani alawal kadalika kaana ila alaan, walakin almusibatu ida ammat haanat. Mu ne ko yow day sëñ Daam Abdu soo ma nee, soo ma waxee fa in qulta fa bayyin lana taqwa, soo nee soo ma waxee ne leeral lan mooy ragal Yàlla ban xam ko xataa naa la ma, dama lay wax ne la xult, dama wax ne la xamal ne ragal Yàlla ibaratun an imtisaal awaamir ijtinaabi nawaahi, maanaam ab tënk la ci ne ñaari baat rek la. Ragal Yàlla ñaari baat rek la: jëfee ndigal Yàlla yi, wattandiku ay teram, teet ay teram, imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi. Waaye du ragal rek balaa sun boroom ak mbugalam, ànd ak nag nuur ci bàkkaar ni nga xam ne noonu la lenn ci way dese ñi seeni xel gàtt noonu lañ koy njorte. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñi nga xam ne Iblis a leen wor, Iblis mi Yàlla rëbb, Yàlla na ko Yàlla rëbb, Iblis a lañ moo leen wor. Nee na da ngay gis ñenn ci ñoom, ci ñoo ñi nga xam ne ay seeni xel daa gàtt, Iblis wor leen, dangay gis ca ñoom ñenn ca ñoom muy wax ne man day damaa ragal Yàlla, damaa ragal lëndëmuk bàmmeel, inni xaa'ifun min zulmatil xabr, damaa ragal lëndëmuk bàmmeel, ragal xataay bàmmeel, wa dayqihi, ragal mbugalum bàmmeel, wa adaabi mbugalum sawara, wa adaabi naar, ragal fitnay bàmmeel ak metitu dee ak sukuraat, ba noppi ànd ak di nuur ci bàkkaar yu mag ya, lu ci mel ne xool jàmbur bu jigéen ak fen ak jëw ak bari ay caaxaan. Nee na soo kooki day soo ko waxee ne ko lii daa araam, nee lam lay wax mooy lan? Ah, lii day kenn mënu ko wattandiku moom, hada laa yaqdiru ahadun an yatrukahu, kenn mënu ko wattandiku moom. Yenn yi daal, ah, xool jàmbur bu jigéen ak yooyu ak wax daal léeg-léeg wax lu du noonu ak jëw ak yooyu, boo ko nee lii daa araam, ah, loolu ki loolu kenn mënu ko bàyyi moom, hada laa yaqdiru ahadun an yatrukahu, ndax nit ñëpp a ngi koy def, li anna jamii'a naas yaf'aluuna, nee loolu rek lay toon, nit ñëpp a ngi koy def, ñëpp a ngi koy def. Wala fi nag dañuy faral di léeb ne du man dong bokk ma jàpp gën, dégg nga, li anna jamii'a naas yaf'aluuna. Sëñ bi daal seen ne ma annahu law xushira annaasu ila annaar laa yasurru an yajtami'a maahum fi l-azab. Nee na su fekkoon te koy kooki di wax loolu yi suñ ko pangoon boole ko nit ñay def loolee ñëpp pang leen jëmaleen sawara, njoñ leen jëmaleen sawara, nee na du am mbégte moos di ànd ca mbooloo noonu, loolu du ko nangu, du nangu ànd ca mbooloo ma ca mbugal moom it, ànd ak ñoom ci mbugal ma, déedéet. Bal yasuuhu dalik, loolu koy dafay da koy metti lool. Kulla tarxa mooy gépp tarxa, mooy alxuzn wal hamm, tarxa mooy safa, mooy naqidul farax, Maanaam du ci am menn mbégte ci ànd ak ñooñee di dem sawara. Bismillah. Mu daal ci teg ne walam yadri anna al maasiyata mamnuatu xaraam xallat aw jalat. Mu ne te moom yi xamul ne mooy Yàlla dañ koo tere, lu xaraam la, moo xam lu néew la, moo xam lu bari la, xallat aw jallat, moo xam dafa tuuti wala dafa rëy. Te it wala yujawiduha izdihaamu alxalqi alayha, lu ci nit ñi raj-raj loo bindee fi, lu ñu raj-raj loo ci ak mooy Yàlla nekk ca, ñëpp nekk ca, du tax mu dagan, loolu du ko daganal de. Wala ijtimaauhum fiha, luñ ca dajaloo dajaloo, nit ña dajaloo ca bari ca lool it ca mooy Yàlla googee, lu ci nit ña bari bari lu tax mu dagan. Bal li fi nekkee mi kama kaana thaqilatan inda Allah, na mu diisa woon fa Yàlla, moom mooy Yàlla, na mu diisa woon fa Yàlla ca jamono yu jëkkee fi zamani awwal, kadalika kaana ila al aan, noona la demee it ba léegi nii, ba léegi noonu la demee. Sëriñ bi teg ci ne ida walakin al maasiya ida ammat haanat. Nee nag mooy Yàlla su demee ba matale, ñëpp di ko def wala li ëpp ci mbooloo mi di ko def, day daal doye di lool, dañ koy woyofal lool. Bu ñëpp commencé di ko def rek, dañ koy daal di woyofal. Mi ngi mel ne rek ci misaal tooke posen boo xam ne dañ koo néeg boo xam ne dañ koo tooke, posone ko ba mu xeeñ xunn, bi ngi ne tëll ci biir rek, noonu ngay yéege posen mu dugg la, nga xam ne da nga koy yaa ngi koy door a yëg, yaa ngi koy door a sant, mi ngi lay door a dugg, noonu mu diis ci yow, metti ko, mettee ko ci yow, day wute lool ak boo fa yàgg. Boo demee ba yàgg fa yàgg ba mu sëxan ci yow, ba mu sëxan ci yow, duutoo yëg tooke ji, fekk boobu dugg na la ba yàgg. Kii door a agsi moom dana ko yëg, waaye da ngay mel ne dara xeeñu la. Noonu la mooy Yàlla ne mel, bu ci ñëpp maase di ko def, day dem ba day doy di lool. Loolu la suñu misaal boobu, ida amat hanat. Daan ne waddati zaniya an law takuna annisaau kulluhunna yaznina li yuxfiina fadixataha. Nee na njaalokat bu jigéen day lam bëgg mooy jigéen ñépp di njaaloo ne moom, ñépp di njaaloo ngir lan? Ñu nëbbu gàcceem googee. Daan ne itam naka noonu boroom xam-xam bu jeng it noonu la mel de. Wa kadalika al alimul jair, boroom xam-xam bu jeng moom it laa yuhibbu al ulama al aamilin, du bëgg boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam. Boroom xam-xam bu jeng foog fekk day bañ boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam, ndax daf koy gêné. Falaw lam yakun fadlul muttaqin illa qawluhu taala hudan lil muttaqin la kaana kaafiyan. Mu ne ko su fekkonte ne ngëneelal way ragal Yàlla yi doonul lu dul rek waxe ya sun borom tabaraka wa taala ji mu wax ci Alxuraan ci suuratu Baqara, hudan lil muttaqin, ne ak njub la ñeel way ragal Yàlla yi. Nee na bu du woon lool dong la ci Yàlla, bu fekkoon lool dong la ci Yàlla wax, kon la kaana kaafiyan, dana doy sëkk sëkk daraja, dana doy sëkk sëkk maqaama, dana jar nit ragal Yàlla, faggu ak ragal Yàlla ba am. Kon xam naa dañuy teg foofu sunu baaraam, dénkaan bi yaatu na ba ëllëg nu weela incha Allah. Lu ci jub borom bi la subhaanahu wa taala, sant nañ ko, gërëm ko. Lu ci dëng nag jaam sa xel si doon wax la, noo ngi leen koy jégal, di ko jégalu borom xam-xam yépp, di ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala gën fi yàggal Seex Muhammadu Muntaxa, may ko fan gudd ak wér, mu yàgg ci gannaawam ba naal yi mu naalal sëriñ bi mu def ci lu ko njortam te ñu ànd ko moom sëriñ bi nangul lépp ci sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.